Fan yi gis nañu ibaadu yi am na fu ñu doon dajaloo di def seen cérémonie wala boog di def seen yi nga xamante ni moom la ñuy def. Mais dañ ci gis ki nga xamante ni nii champion la, muy Modou Lo. Ñu gis ko mu dem ca photo woo ak ñoom. Mais depuis bi mu ko defee ba léegi, ñi nga xamante ni ñoo ngi ci réseaux sociaux yi, ñi ñoo ngi ci TikTok bi, ku ci nekk yaa ngi génn di ko interpréter noo xamante ni nu la neex la, naan Modou Lo lii moo tax mënu respecté kilifa diine yi, Modou Lo li moo tax faalewul kenn, Modou Lo li moo tax nangam. Ibaadu yi ak Modou Lo, wala boog Modou Lo li mu dem defi foofu, est-ce que jaar na ñenn ñi di ci profité di génn di wax li ñuy bëgg a wax, wala boog da nga gis ne Modou Lo ibaadu la boo faa dem, wala boog taalibe seex la warul dem ci ibaadu yi?
Waaw, maanaam suñu réew mi daa juutu.
Dafa juutu.
Réew mi dafa juutu. Juutu gi bi maanaam tey jii dafa am loo xamante dañ ko war a waxtaanee si biir néeg bi. Yaa ngi dégg?
Nga waxtaanee ci biir néeg bi, bu ñu ko génnee ci penc bi problème am na.
Problème yaa ngay commencé. Yaa ngi dégg? Modou Lo lii la wala lu di nit ki dafa am loo xam ne vie privée jàmbur la. Nit ki dafa am choix, dafa am xol. Mooy xol fu ko neex mu ne man fii laay awale sama bopp. Yaa ngi dégg? La fekkee comme cadre ibaadu yi, réew mi dëkk bi am nay kilifa. Di waxaale tamit ñi nekk ci ginnaaw kilifa itam. Xam nga tey bu la sa kilifa yónnee lam la wax loo yem ci, bul dépassé luñ la waxut.
Mais est-ce que tamit ñi nekk ci ginnaaw kilifa yi ñoo ngi wax kilifa yi li xew ci réew mi?
Moom laa lay leeralal ne la, xam nga ñoom dañ leen di yebal. Dem leen wax fa lii ak lii, mais dinañ xër ca sëriñ ba ba yokk wax loo xam ne sëriñ ba wax loowu leen ko. Moo tax may ñaan ci ñoom sëriñ si tey, comme yenn xew-xew yi, ay coow yi, saagante yi fii, ñoom nañuy jël seen propre responsabilité, parce que kilifa loolu mooy responsabilité am si njabootam. Loolu mooy responsabilité am ci dëkkam. Bul tayal, parce que yow la yàlla jiital, jiital boobu mu la jiital dafa bëgg yow it nga jël sa njaboot tàggat leen. Bul tayal, bul tayal. Dafa am yoo xam ne farata la, parce que lii nii ñuy bay bayal nii mën na indi problème, mën na indi problème lii ñuy xem nii.
Maanaam problème ci réew mi.
Mën na fi indi problème bien sûr, parce que ñee ñu ngi leen di saaga, ñu ngi leen di wax n'importe quelle façon parole, te am na fu ñu yegg ak ñoom coow lay am. Parce que ibaadu yi bëriwuñ, yaa ngi dégg, bëriwuñ, te nit buñ la saagaa sa xol na xari. Kon dafa am mbir moo xamante ni tey bu daanoo cib dëkk, nañu woote cib néeg waxtaanee ko mu sedd.
Te ñun ñëpp ay jullit lañu.
Waaw, ku nekk gëm na nga gëm. Ibaadu beeg la mu gëm. N'est-ce pas ay jullit lañ?
Ay jullit lañ de.
Voilà, kon luy problème bi? Ibaadu bi na yem ca la mu war a yem.
Mais léegi Modou Lo war na caa dem wala waru caa dem?
Ah bien sûr, man mii suñ ma ci invité woon damay dem. Man maa ngi nii, du ma chrétien, du ma chrétien de, mais léegoo léegi man ma dem ci feetu chrétien, léegoo léegi ma dem ci feetu chrétien yi te du ma catholique.
Kon léegi nan ngay wax ñi nga xamante ni dañuy toog ci réseaux sociaux yi, su dara amee ñu profité ci xas ci nit, saaga ci nit, wax ko ci loo xamante ni ku ko ci dégg wala ku dégg li ñuy wax xeeb ka ñuy waxal?
Xam nga bi maanaam tey doomu aadama dama lay enal, ma ignoré la, sa faute bu ndaw laay xaar wala sa benn occasion ma jaaree ci. Yaa ngi dégg? Réew mi foofu lañ toll, dañuy iñaanante, di ignorante, di soxorante. Damay yàkkamti yow nga def benn faute bu ndaw, ci sa faute bu ndaw boobu rek laay jógee dal sa kaw.